Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe, mbokkum daara Muntaxa Gay Tuuba Daaru Tanzil moo leen di nuyu te di leen siyaara, fas yéene ànd ak yéen ci jotaay yi nga xam ne baaxu na ko ànd ak yéen, mooy naafile gi nga xam ne ñoo ngi koy sukkandikoo ci Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbakke radiyallahu taala anhu. Tey nag mbokk yi, tey jii di altine, ñu nekk ci sunu guddi fukkeel gi ak juróom. Kon naafile tey gi juróom benn rakk la, rakk bu ci nekk Fatiha benn yoon, Isaa Jaa benn yoon, xul huwallahu ahad 35 yoon. Sëriñ Suhaybu nee na képp ko def dees na ko nangul ak julleem ak kooram, te lépp lu mës a def ci ay ñaawteef dees na ko soppil ay yiw, te xaraf bu ci ne dees na ko ca tabaxal dëkk bu mag ca àjjana. Mel na ne it ku lelle mboolem xeetu yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam bépp. Kon mbokk yi, loolu mooy naafila guddi fukkeel gi ak juróom, mooy juróom benn rakka, rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon, Isaa Jaa nasrullahi benn yoon, qul huwallahu ahad 35 yoon. Kon mbokk yi, noo ngi taxawlu foofu ba suba ak jàmm. Yàlla na sunu borom defal dégg ak topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.